Waa ji benn prisonnier la. Prisonnier bi nag dañ ko fay tëj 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 ba mu yàgg dafa soppali ko ab morceau quoi. Yéen a ngi seen ni, mais mujjul prisonnier bi nit la woon, mais xamatul lu muy nurul quoi. Yéen a ngi seen ni ni mu def waa ji, waa ji même bu la tegee ñaari noppam yi nii, da ngay lépp lu nekkoon ci yow rek da koy génne quoi. Yéen a ngi seen ni ci la ko taxawaleeg waa ji nii, am lu mu koy laaj, mais mu ko laajee nag, waa ji da ko wax bërëb sàngam la ne diw fan fi mu nekk ak yëpp la ko wax quoi. Mais avant loolu nag, ndaw soos noonu dafa daal di ñëw foofu noonu pour bëgg a récupérer li nga xam si moo di xaalis bi nekk fii nii quoi. Ci benn banque lañ bëgg a dem daal di récupérer li nga xam si moo di xaalis ba fa nekk. Morse boobu nag, gars yi, lépp lu mu wax rek dafay am quoi. Ci leen jëlee nit nag daal di koy transformer ab ordinateur quoi. Yéen a ngi seen ni lépp lu nekk ci moom rek dañ koy xam. Mais yéen a ngi seen gars yi, ndaw si ni mel moom moom morse bi ñoo ànd quoi. Morse bi dafa garaaw, booy ànd ak moom sax da ngay mujj garaaw yow. Mais gars yi, ñu soxla compte bêta comme TikTok di la fay chaque fin de mois, man nga ma envoyé message, sama numéro banque ci biir bi. Encore morse bi, képp ku ni laaj rek ngay tëtalu, morse bi dañ koy génne quoi. Dafa am ñu taxaw foofu noonu ñu koy laaj, mais dafa bañ a wax, mais femme bi dafa génne morse bi. Gars yi, j'espère que fi leen yem. Bu leen fàtte abonné, like, partage, ñu indi leen partie 2 bi. Femme bii nag moom dafa jàpp ni jëkkër ji da koy trompé. Looloo tax mu daal di jël ay pont, daal di koy teg ci li nga xam ne moo di ci benn banc bi, daal ci sotti li nga xam ne moo di kaani. Ci la waxee jëkkër ji nag bye bye. Jëkkër ji nag ci la demee, mais bi jëkkër ji demee nag, instant bi jëkkër ji bi mu ñëwee da kaa commencé, da kaa woo quoi, naan ko xa doon dugg ci kër gi. Mais bi mu koy woo naan ko nan dugg ci kër gi quoi, dafa naan laaj fan nga demoon ak yooyu noonu. Ci saa yi nag ci la jékki-jékki daal di gis benn xale bu jigéen quoi, mu daal di xaw a mel ni lu taq kaani. Ci la woowee xale bu jigéen boobu noonu, ci la nee ko na nga def quoi. Ci la nee ko nag lan moo la dal, kaa ñu dem ci kër gi nga toog foofu noonu nga daal di dal quoi. Femme bi nag ci la ko waxee non, man garaawul, bàyyi ma dem quoi. Yéen a ngi seen ni, mais ci la ko indee ci nga xam ne gàlle mi ko toogal da kaa bu max bu baax, mu daal di toog ci kaw photo yi quoi. Ci la leen waxee nag xaaral ma daal di dem may leen ndox quoi. Mais ndekete xale bi mu demee di leen may ndox, grand bu jë mooy jëkkër ji dafa toog foofu noonu commencé fon li nga xam ne moo di ndaw si quoi. Yéen a ngi seen ni, mais mu koy fon nag, femme bi nii dafa jël li nga xam ne moo di téléphone am daal leen di photo. Mais bi mu leen di photo nag, dafa invité ki nga xam ne moo di jëkkëru ndaw si nii. Mais mu invité jëkkër si ndaw nag, ndaw jëkkër ji bi mu ñëwee, instant bi da leen a tegal benn palaat. Mais gars yi ñu soxla compte bi daal comme te leen fay chaque fin du mois, mën ngeen ma envoyé message, numéro baa ngi ci biir bi, yéen seen yi. Mais bi mu koy bilee photo yi nag, cadeau yi la ko fi defal quoi, fa fi bi muy fóonanteeg li nga xam ne moo di jabaram ji. Mais instant bi nag fi la waa ji meree trop, ni ko nag kii ni ko fekk ma kër ga léegi nii quoi. Yéen ngi seen ci la naan ko bu ma la jiitu kër ga. Mais gars yi, fii leen yem. Bu la fàtte abonné, like, partage, ma ni la partie 2 bi. Waa ji moo am lu mu bëgg a jël ci kaw tabax bii nii, te bis bu ko jëlee fii nii dafa am ñu nekk ci biir quoi. Fépp fu mu gis ni sentir na teg na fa tànkam rek, gars yi dañ koy jam ràbb gi. Mais moom nag li tax muy def lii, dafa bëgg day jël li nga xam moo di ay xeer di ko sànni ci moom. Foofu la doon yëree rek, waa ji nar kaa jam ràbb gi. Mais bu ko waa jamee ràbb gi nag, dafa gaaw déplacé foofu noonu. Ci la defee fii benn xel, ci la jëlee li nga xam moo di benn xeer daal di koy sànni foofu noonu, daal di daw jëlee li nga xam moo di affaire bi mu soxla quoi. Yéen seen mais mu jëlee morceau bi ba pare, dafa daal di yéeg fii. Mais bi muy dox fii nii dem nii, waa ji dafa jékki-jékki rek daal di xëcc li nga xam moo di tànk seke bi quoi. Mais mu xëccee sànq tànku seke bi nag, seke comment dafa daanu, dafa sànni morceau bi nga xam moom doon jëlee, parce que morceau bi nii gars yi, bis boo ko yóbbee rek ay millions lañ koy fay quoi. Yéen seen ci la ko wàccee fii nii, ci la bandi ñëwee fii nii daal di koy may loxo ba mu wàcc quoi. Yéen seen mais bi ko bandi mayee loxo fii ba mu wàcc, bandi dañ kaa taxawal fii nii, dañ ne ko nag instant bi fii moom mënoo génn te duñ la rey quoi. Yéen seen mais gars yi ñu soxla compte bi daal comme te di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen ma envoyé message, sama numéro baa ngi ci biir bi, gars yi ñu defaral leen ko. Mais instant bi nag fii la commencé di souffler quoi. Mais mu souffler nag, dafa bëgg a nax bandi ba daal di dem. Fii lay doxee nanka nanka, bandi bi ci la jékki-jékki daal di koy woo, mu daal di tiit, daal di tourner quoi. Même tourner nag, bandi ba dañu ko kaay. Mais gars yi, abonné leen, ngeen partage vidéo bi, mën di leen li nga xam ne moo di partie 2 bi. Waa ji ay bandi ñoo koy dàq, mais bi ko bandi dàq nag, bi mu ñëwee ba si ñaw yi, dafa dugg ci li nga xam moo di taar ñaw yi quoi. Yéen a ngi seen bi mu duggee si taar ñaw yi nag, benn ñaw góor da ko faa fekk, commencé kaa tëb quoi. Mais bi ko ñaw góor commencé kaa tëb nag, ndekete ñoom ñoo ngi ci biir quoi. Ci la nekkee foofu noonu di yuuxu, mais taxul ñaw yi déggan. Ci la nag ñaw yi tëbee ko ba daanu foofu noonu, mais ñoom ñëpp dañoo mujj yàgg tooy quoi. Ñoo si saa yi nag bandi yooyu noonu ci lan dawee ñëw fii di wër li nga xam moo di waaj. Mais bi ñëwee di wër fii waaj, gisuñ fi dara quoi. Yéen a ngi seen bi bandi ñëwee fii, bi ñu duggee ci àll bi, ay ñey rek lañ gis fii, gisuñ fi nga xam moo di waaj. Te ndekete waaj nag dafa dugg ci li nga xam moo di ci taaru ñaw yi quoi. Yéen a ngi seen mais si saa yi nag ci la sànnee dàll bi foofu noonu. Mais bi sànnee dàll bi, bandi bi dafa gis li nga xam moo di dàll bi, ñëw di jël si dàll bi quoi. Mais mu jël si dàll bi, dafa doon xool ba xam waa ji fan la ne, xam na ni waa ji soriwul fii quoi. Mais gars yi ñu soxla compte bi daal comme TikTok di leen fay chaque la fin du mois, man ngeen ma envoyé message, sama numéro baa ngi ci biir bi, gars yi ñu ubbi leen ko. Ñoom nag instant bi ci leen bëggee génn li nga xam moo di ci biir ñaw yi quoi. Waaye nag ci la génnee bopp bi, mais mënul génn. Ci la ko ñeew yi fekkaate fee commencé a tëbaat li nga xam moo di waneen ñeew yi quoi. Yéen seen yi mais instant bi nag ñoom fi ñu dugg sonn nañ fi trop. Mais instant bi nag dañoo bëgg a génn, mais heure bu ñu bëggee dem bay génn rek, ñeew yi dañ fay ne commencé tëb li nga xam moo di ñeew yi quoi. Ñoom nag ci leen yuuxoo, bëgg a forcer, bëgg a génn quoi, bëgg a dàq li nga xam moo di ñeew yi génn. Ci leen génn nag ba daan ñëw seen gàlle. Mais gars yi, abonné leen, partage vidéo bi, mën leen partie 2 bi.
Sama gars yi, waa ji dafa tëdd ba guddi quoi. Mais bi mu tëddee ba guddi nag, dafa gis benn vampire ñëw daal di taxaw ci kaw kër gi. Moom nag bi mu gisee loolu dafa tiit quoi. Mais saa nag vampire bi fii la ñëwee daal di tëdd ci li nga moo di kaw foofu noonu, commencé vidéo fii nii quoi. Waa ji nag ci la yëkkatee téléphone am daal di koy vidéo. Mais bi mu filmé ki nga moo di vampire boobu noonu, dañ koo xam ne carrément kii du nit quoi, vampire la. Vampire bi nag ci la déggee bureau bi noonu. Bi mu déggee bureau bi nag, dafa gaaw wàcc rek daal di daw quoi. Mais waa ji nag ci la duggee ci biir kër gi. Moom nag dafa tiit, xam nga ni gars yi tubaab dafa dañ kumpa. Ci la génnee di xool ki nga moo di vampire boobu noonu quoi, fi mu toogoon. Mais bi mu tourné rek, dafa yem ci li nga moo di si jabar ji quoi. Yéen seen yi mu yebee si jabaru paa bi rek, dafa yuuxu. Bi mu yuuxoo nag ci kii doom kii la quoi, jabari paa bi, ci la ko ànd ak moom foofu noonu di fo. Ndekete jabari paa bi nii mooy ngan mooy vampire kër gi quoi. À chaque guddi dafay transformé wu gars yi. Ci la tëddee bu guddi nag, baa bi daal di koy fekk fii ni ko: démb bi ma tëddee ci néeg bi, am na benn vampire bu ñëwoon ci kaw néeg bi quoi. Ci la ko papa ji di ko wax nag, moom waa ji nag nu ngi ko wax kii vampire boobu noonu sa jabar la quoi. Ci la naan ko nag: bis nga vampire boobu noonu, bis bu fi ñëwaatee na nga ko rey quoi. Mais waa ji nag ci la commencé installé foofu noonu ay li nga moo di ay kii quoi, ay matériel am. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bi daal, comme TikTok di leen fay chaque fin du mois, mën ngeen ma envoyé message, numéro baa ci biir bi, gars yi ñu defaral leen ko. Mais instant bi nag ki nga xam moo di grand bi ci la ko indilee ay arme pour mu mën a rey vampire bu guddee bu fi ñëwaatee quoi. Waa ji nag instant bi ci la ko commencé jox li nga xam moo di ay arme quoi, pour mu rey vampire bi, te xamul ni vampire boobu noonu mooy jabaram ji quoi. Yéen seen yi. Mais instant bi nag fi la naan ko vampire bu ñëwaatee, lépp loo mën a def pour rey ko na nga ko def quoi, ndax waa ji dafa ni ko démb gis naa vampire bi ci kaw affaire bi quoi. Looloo tax mu ne ko bu fi ñëwaatee na nga ko rey. Waa ji nag instant bi dafa mer trop. Mais gars yi ñu soxla bëgg publicité, mën ngeen ma envoyé message, numéro baa ci biir bi, gars yi ñu defar leen ko. Waa ji nag instant bi moo ngi woote carrément pour ñu indil koy arme. Ci la ibbee foofu noonu nag. Mais arme bii nii gars yi, ay at a ngi nii waa ji mu musu koo utiliser quoi. Bëgg a rey vampire moo tax mu utiliser ko, te waaye vampire bi jabaram la. Gars yi, j'espère que fi leen yem. Fekkee film bi neex na bu partie 2 ba nekk nii. Instant bi nag gars yi, waa ji fii la jëlee li nga xam moo di toll si ñaari moto quoi, ànd ak moom. Mais waa ji nag teewul moo ngi continuer taxi bi di daw quoi. Ci la waa ji décidé nag, borom taxi waa ji jëloon ki sàcc xale bi, fii la ñëwee ba ci buntu këram quoi. Mais mu ñëwee ci buntu këram, dafa wàcce daal di dugg ci li nga xam moo di gàllem bi quoi. Ndekete woote na gars yi ñii waa ji yës na bu yàgg ba koy gis quoi. Instant bi nag waa ji fii la taxaw woote ñi nga xam moo di seen papa yi xale bi ak seen yaay quoi, ni leen nag topp naa ko ba mu dugg ci génn kër, ñëw leen gaaw. Ci la papa jeg yaay ji nag daal di gaaw daal di ñëw foofu noonu. Ci la waa ji duggee ci kër gi, daal di tëj kër gi nag. Kër gi nag façon kër gu garaaw la. Ci la tëjee xale ba pare, daal di génn, daal di demaat yoonam quoi. Ci la papa jeeg yaay ji taxaw fii nag. Instant bi dañ ni nan dugg ci kër gi jéem a récupérer li nga moo di xale bi, daal di génn quoi. Ci leen ñëwee fii nag, mais buntu bi gars yi mënoon koo tijji parce que buntu bi dafa garaaw moo tax. Waa ji nag gars yi moo ci ëpp fit. Moom nag ci la décidé daal di bëgg a tëb li nga moo di mur bi quoi. Ci la ñëwee fii nii daal di yër ci kër gi. Bi mu yëree kër gi gisul kenn nag, dafa tëb li nga moo di mur, daal di dugg ci li nga moo di biir kër gi quoi. Ci la bëgg a dugg. Ci la bi mu tëbee mur nag gars yi, lu garaaw moo fi xew. Instant bi fii la tëbee mur nag. Bi mu tëbee mur nag, bi mu tëbee ba pare nag, dafa wax le fii dara néew fi quoi. Yaay ji daal di tëb encore moom tamit. Bi yaay ji tëbee nag, ci la baay bi daal di tëbaatee. Mais gars yi, ñu soxla compte bi daal, comme te leen fay chaque fin du mois, man ngeen ma envoyé message, numéro baa ci bi, gars yi ñu ubbil leen ko. Waa ji waa dëkk bépp danoo génn dëkk bi bàyyi ko quoi. Moom nag ci la décidé daal di war fasam, daal di daw bay jàpp ci avion bi quoi. Mais mu dawee ba jàpp ci avion bi nag, dafa jàpp ci laaf avion bi, yéeg ci kaw avion bi quoi, parce que bëggul avion bi bàyyi ko, te bu fi avion bi bàyyi moom day yàqu ba faaw quoi. Waa dëkk bépp ak gàddaay nag, génn kër gi, génn dëkk bi, daal ko fi bàyyi quoi. Mais instant bi nag moom bi gars yi jàpp, bi waa ji jàppandoo ci avion bi, gars yi doon dawal dañoo tiit quoi. Ci leen bëggee nag waa ji daal di daanu, moo tax ñuy dawal avion bi ay xel quoi, pour bëgg a daane li nga moo di waa ji nag gars yi, yéen seen nii. Mais instant bi nag gars yi, waa ji kottu na lu man pour bañ a daanu fii nii. Ci la gars yi dawalee avion ba ci yàgg, xam na ni kii dënuwul, ci leen bëgg a tourner li nga moo di avion bi quoi. Yéen seen nii, ci leen dëppee li nga moo di avion bi. Mais waa jaa ngi yuux rek, mais taxul ba tey taxul mu daanu quoi. Mais gars yi ñu soxla compte bi daal, comme te di la fay chaque fin du mois, man ngeen ma envoyé message, numéro baa ci bi. Mais ñii nag instant bi fii dañoo yaakaar ni waa ji daan na, ñu commencé kontaan, commencé ree. Waa ji nag ci la ibbee fii nii daal di cuqate li nga xam moo di genn fil gi yoroon laafa avion bi quoi. Ci la ko waa ji gisee nag, daal di commencé yeneen waa ji ni ko avion bi benn kii bi quoi, benn xandal gi taxaw na. Yéeni seen bi xandal gi taxaw nag, waa ji dafa ni ko wàccal nga daal di jima daani ki nga xam ne moo di waa ji quoi, parce que boo ko dëniwul rek dina yàq avion. Waa ji nag ci la génne paaka, daal di tijji bunt bi pour bëgg a daane li nga si moo di waa ji quoi. Yéen seen yi. Mais bi wàccee waa ji nag, waa ji instant bi mu ngi koy jima dóor paaka bi, mais waa yaa ngi arrière rek. Mais waa ji nag li muy arrière yëpp mu ngi xëcc fil gi nii pour bëgg kaa dóor quoi. Yéen seen yi, ci la jékki-jékki rek daal di wàcc fil gi rek, daal di ko koy dóor quoi. Mi mu ko dóoree rek, mais waa ji dafa daanu. Gars yi, j'espère que fi leen yem. Fekk film bi neex la, bul fàtte abonné, like, partage, xaar partie 2.